Affaire yi mais day dox ndànk-ndànk moom, du bokk ak par rapport bi passé woon, maanaam ay yeneen weer yi passé, mais bi moom mooy tane moom. Ba si kaw tabaski bi sax tamit yëpp day tane quoi, mais mooy tane daal bu li passé woon daal moom. Non, instant bii jaayu Korité, parce que Korité heure bi ngay jënd yére pour sañse, mais su Korité bi gën a jigéen nag yeneen mooy dox. Xam nga yeneen bagage ay dàll affaire yooyu noonu, yooyu mooy gën a dox. Mais instant bii nag ci la nit ñi di jënd yére pour sañse, mais mu jógee Korité ngay def toog ay un mois nit ñi commencé jëndaat yére rek tabaski. Waaw, boobaa tey marché bi day xaw a def déclenché wu ba si ko tabaski bi Korité bi day xawee jigéen te événement quoi. Waaw, mais instant bi moom ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, am na, mais nag taxut mu demee noonu daal. Daana gën a neex par rapport ak ren. 10 jours ci weeru koor gi daana fekk fii yëpp doo fi mën a taxaw, client yi taxaw ko. Mais ren moom mi ngi dox daal tuuti tuuti rek, waaye xam nga sant Yàlla rek, parce que événement bu nekk ni muy doxee quoi. Waaw, client yi ne leen nan ñëw, liñ bëgg lépp am na fi te yomb na. Waaw, borode yaa ngi nële, wala borode yaa ngi nii, soit par yaa ngi nii, fii prix bu moins cher am na fi. Lu ñu lay jaay ci magasin yi 5000, boo ñëwee fi ñu jaay la ko 3000.
Xam naa événement bu ne ni mu ñëwee, mais doonoon na gën a bëri nit ñi, gën a fees nii, gën a bëri ay jàppal bàyyil nii, xat-xat loo bi waaw. Mais sant Yàlla la rek. Heure bi doon na fekk nu dagg marché bi, gars yi commencé, clients yi ñëw commencé di jënd, nu xam ne ñëpp lal nañu. Mais bay xool plusieurs personnes nu ngi meeb seeni bagage di dem ak a ñëw, nu leen di yëkkatee ka lii. Métti na trop nag, mais lépp rek nanu aajo nuy sant Yàlla rek. Yaakaar naa balaa wàcc jot ku ne li ngay sa wërsëg di nga ko am incha allahu rabi.
Instant yi nag moom dafa xaw a taxaw moom, dafa diib. Waaw, clients yi ñëwaguñu ba pare marché baa ngi nii. Télé bii la ñu ma bëgg a jaay mètre 1 mètre 35 000. Koor gi des na 15 jours, ñu jaay la 1 mètre 35 000. Nan nga ciy génne te amoo client? Loolu dafa métti. Nan nu jàppale, defal ñu ko 10 000, ñu fay mën a liggéey, client yi mën a ñëw, ñu mën a am dara. Amuñu client ba pare marché bi dafa dëgër, gars yi dañ leen ramasse. Waa mairie baa ngi ne ci angle bee ngay seen, boo tegee fii sa bagage léegi gars yi ñëw jël ko.